Asalaamaaleykum mbokki internet yi ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, waaye tamit di leen am mbégte ak contentement di leen dal ci seen émission bu mag bi la di Sëy ak. Waaye laataa loolu rek, damay nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yi, di leen ñaanal jàmm, waaye tamit di ko sàkk ci ñoom, di ñaan bu baax a baax rek jàmm sax ci Sénégal. Waaye tamit di masaw bu baax a baax ki nga xamante ne si moom mooy Wally Seck, di ko jaale ki nga xamante ne si moom la ñu bokk, muy suñu papa Thione Ballago Seck, di ko ñaanal fa mu jëm gënal ko fa mu jóge. Ah, nii lañ koy defee saa su nekk, Fekh TV, la chaîne du bien-être, émission yi nga xamante ne si rek moom ngeen bëgg, moom lañ leen di andil à chaque fois. Tey nag Sëy ak dafa seet si woon suñu maman boo xam ne elle est tellement brave, ah, maman boo xamante ne si ñafekat la, liggéeykat la, xaarul dara si kenn. Ñu ne nag sëy ak sëy ak, ndax sëy mën naa ànd ak liggéey, waaw wala déet? Ah, dina leer léegi léegi ci suñu biir émission Sëy ak bi ñu sekk suñu maman. Dañ koy nuyu rek, bàyyi ko mu nuyoo ak internet yi ñuy seetaan. Maman, nuyu naa la.
Sophia, maa ngi lay fay. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi ziar ñëpp, di nuyu ñëpp.
Maman, suñu première question rek mooy buñ bëggoon a xam sa jaar-jaar tey, lan nga ñuy wax? Buñ bëggoon a xam maanaam fan nga jaar ba agsi fii nii, yor sa boutique di liggéey, lan nga ñuy wax tey?
Asalaamaaleykum, maa ngi ziar ñëpp, di nuyuwaat ñëpp. Waaw, jaar-jaar yi nag bëri na, na xam nga xëyoo rek ubbi boutique. Donc comme ni ñuy waxee rek, te xëy nañu métier bi bëgg dugg nañu quoi, bëgg nañ ko ba yëf yi mbëggeel la njëkk mbëgg si mbëggeel la jiite.
Mbëggeel la jiite.
Waaw, njëkk mbëggeel la jiit. Mbëggeel mooy donc bëgg defal sa bopp, bëgg góorgóorlu, lépp ci wàll wi la bokk. Waaw, ñëw naa nag bi ma njëkkee jaar, njëkk naa def comme li ma kii rek def naa, jaar naa ci pompiste nag, def naa fa 13 ans. Waaw, def naa 13 ans pompiste, xëyuma rek tamit def cosmétique. Waaw, def naa pompiste 13 ans. Waaw.
Fan nga defee pompiste 13 ans?
Saint-Louis laa ko def. Waaw, def naa pompiste 13 ans à Saint-Louis, ndax man Saint-Louis laa jógee sëy si fii, waaw.
Pompiste bi da nga ko jàng, formation la boo def, wala da nga xëy noonu rek, àddina bi metti, nga wut liggéey amoo ko, nga ne xaama dugg ci pompiste bi? Ndax quoi qu'on puisse dire, liggéey la boo xam ne ci góor lañ ko daan gis lu ëpp ci ka jigéen.
Waaw, wax dëgg Yàlla, pompiste bi ma ciy dugg nag, ginnaaw Yàlla dama amoon ay rakk. Sama yaay dafa génn àdduna, bàyyi maag sama ñetti rakk. Donc amin, donc foog fale ma góorgóorlu tamit, arrêté sama jàng école pour mën a jàpp samay rakk yu jigéen yi, mën leen jàppale. Loolu moo ma gënoon poussé, du formation dara, ma gënoon a poussé pour ma def station, def pompiste.
Waaw. 13 ans du ay caaxaan, maman. 13 ans du 13 jours, du 13 mois. Ñaata lan nga ci dund loo xamante ne si lu metti la, mënoo ko fàtte, wala bokk lan nga ci dund loo xamante ne si neex na la? Te en plus, ndax nit ñi daawuñ la ci moquer? Parce que comme ni ma la ko waxee sànq rek, góor moom moo ko daan def. Est-ce que daawuñ la ci xoole bët boo xamante ne si naan waa jigéen buy def pompiste? Est-ce que loolu noonu daawoo ko dund, ak loo ko dund loo xam ne metti na la, loo xam ne anecdote la yow mënoo ko fàtte?
Wax dëgg Yàlla nag, fi li ma cadre bi ma defoon, li ma def bi may def pompiste, lu ma neexoon la. Xam nga métier boo koy exercer day fekk mu neex la. Bu la neexee lu nekk daa ko dégg, mais da ngay bàyyi mu jàll. Waaw, wax dëgg Yàlla, mais aw ma ci wenn lenn loo xamante ni metti na ma. Su ma xëyee dinaa dem, genre metti woon na nag si jigéen buy xëy suba bàyyi këram, nekk di nekk ci métier góor ba ngoon. Mais après da ngay, avec le temps da ngay dem ba miin. Metti woon na nag, mais wax dëgg, macha Allah, kiiw ma woon metti.
Est-ce que mosoo toog jour boo xamante ne si daal yow découragé nga ci liggéeyu pompiste bi? Est-ce que mosoo toog jour boo xam ne bëggatoo si dara, da nga découragé wu totalement?
Non, franchement nag kiiw ma, mosuma dal. Maa ngi ko doon def normal, di si dem. Aw ma ci woon benn jafe-jafe, ndax ñi ma bokkaloon liggéey bi dan maa bëggoon ba pare. Tamit càmmin yi ma nekkaloon dañu gënoon a taxoon ma kii, dan ma doole loon quoi ci liggéey.
Dan la daan motiver.
Dan ma daan motiver pour motiver. Merci beaucoup.
Mais nan nga def tey ba ñëw ci commerce bi? Ndax quoi qu'on puisse dire, am na benn écart bu baree baree bari, jóge ci pompiste ñëw ci li nga xamante ne si moom mooy commerce bi. Transaction boobu noonu nan la amee?
Waaw, ba tey xam nga station yi da ngay dem, am na âge boo xamante ne boo ci tolloo, am na ay yéen yu bëri doo ko mën.
Donc yéeg ci oto yi di dépoter genre. Bi ma demee nag nga xamante ni avec l'âge maa ngi dem tamit, te foog ma am leneen lu ma gën a mën a motiver. Loolu ma gën a dugal, ma del ma commencé si pompiste bi sax laa doon jënd jaay. Damay dugg ci marché bi, jënd fi quelques accessoires, ñëw dugg placé waat ko sama gars yi, go gars yi ñu jënd jaayaat. Donc ma dem ba xam ni yëf yi moo gën a gaaw quoi. Xam nga léegi boo dem bay jàppale say rakk si lu gaaw ngay yëngu. Ma dem ba xamante ni yëf yi dafa gaaw, ma daal di arrêté foofu, daal di dugg ci jaay beeg jënd bi. Donc jaay beeg jënd bi aussi, bi ma arrêté, defar naa jus, dama daan defar ay jus waa di ko yóbbu di jaay. Donc jaar-jaar yee bëri quoi. Ah, boo xëyee defar say jus, jël say doom boobu, fekk na tamit yaa ngi ci néegu sëy. Nit tamit foog nga suturaal sa bopp, foog nga sagal sa bopp. Suñu xëyee, yaa ma gën a xam, boo defaree xale yi ba mu baax, yóbbu leen ñu dem jàngi, après yow nga dem say activité ba heure wàcc jot, nga ànd ak say waa kër ngeen ñibbi. Donc metti metti woon na, mettiwul benn instant, metti mettiwul woon trop. Mais ñuy dem ba ci biir, mais commencé di jënd. Ma jógee marché, ma jëndee samay bagage yu jus yi, jëndaale quelques accessoires, même chose, jënd ay diw ak genre di placé waat. Mooy defee ma dem ba xamante ni tamit yëf yi fii moo gën a gaaw. Xam nga booy laa da ngay làmbatu rek, xamoo fan moo kii. Ma làmb nag ba daj ci cosmétique bi tamit, macha Allah, ma daal di ciy dugg waaw.
Ok, ba tey rek ñu continuer ci sëy ak ñu bëggoon a xam ndax liggéey bi nga xamante ne si ci nga nekk daf la dab laataa ngay dugg ci néegu sëy, wala danga ci dugg ba pare nga ne toog bi amul benn njariñ, xaaral ma jug dem uti yi lu ma def.
Waaw, bi may sama borom kër bi may bëgg, fekk na maa ngi ci liggéey bi. Maa ngi ci liggéeyu pompiste bi sax foofu la ma waa yàgg nañ, ci sëy bi.
Nan la ko dundee loolu, am jabar boo xam ne liggéeyu góor daal si la nekk en quelque sorte?
Loolu du dara, loolu du dara. Bëgg-bëgg la rek, bëgg-bëgg la rek. Waa xëy na gis na ma, xam na ni am na li may def, am naa ci sama fulla, am naa ci sama fayda. Donc moo ko gën a motiver aussi pour mu dugg ci man, wax dëgg Yàlla. Mais mettiwul, mettiwul, mettiwul dara, mettiwul de.
Bi mu siy dugg daal fekk na la si liggéey bi.
Fekk na ma ci liggéey aussi te encouragé na ma tamit, wax dëgg Yàlla.
Ah, kon d'accord na si liggéey bi.
D'accord na si liggéey na tamit. Nit ki boo ko fekkee, jigéen boo ko bëggee jàppale, da nga koy fekk si li mu nekk. Donc mënoo ma fekk may liggéey ba pare nga takk ma ba pare ni ma bàyyi li ngay def. Loolu tamit du jàppale tamit. Loolu du jàppale, loolu du jàppale.
Góor ñi nga xamante ne si ñoom dañoo goog, du ma tëdd seen tur, am naa ci si sama benn xarit boo xam ne dafa goog, bëgg ay yëkkati mbagg: "Man sama jabar du liggéey, sama jabar du liggéey." Mais yow kii, alternance boobu noonu, nan nga koy dundee, côté professionnel bi ak côté vie conjugale bi? Nan nga koy dundee ba ñaari côté yëpp benn du ci am faay? Ak su ma see am faay, lan lay doon, lan la?
Dëgg Yàlla, loolu moom kiiwagul, ndax man Yàlla def na ni ñoom ñaar ñëpp la mën dama leen di, ndax bu nekk da nga koy jox heure am. Xam nga tëdd di nelaw, boo bëggee alterner ñaari liggéey, dafa am temps boo xamante ni da nga koy bàyyi, dafa am temps booy bàyyi pour mën am lenn. Ndax tey boo fekkee da nga bëgg liggéey, bëgg sëy, bëgg gérer sa ménage, bëgg gérer sa liggéey, foog nga am tuuti tuuti fulla ak fayda boo ciy def. Fulla ak fayda mooy tey da ngay booy teelee yeewu, tey mën nga teel a yeewu, defar say kër, defar sa kër, defar say njaboot, def li ngay def yëpp, dooraa mën dem liggéey. Mais yëpp da ngay xam ne daal am na lu lay xaar sa kër ga, am na tamit lu lay xaar ci biti. Boo ko gérer noonu rek du am metti, wax dëgg Yàlla.
Mais xam nga sëyu sénégalais dafa metti, surtout yéen a ma gën a xam li ngeen yéen a ma gën a xam li may wax, ndax sëyu sénégalais, njëkke bi ci la bokk, xaritu jëkkër bi ci la bokk, maçon yi ñëw sax di xëy si, maanaam sëyu sénégalais ñëpp ci lañ bokk. Nekkul ne sëyu toi et moi lay doon, comprendre nga? Njëkke yi si lañ bokk, ñeneen ak ñeneen si lañ bokk. Nan lañ dundee loolu? Ndax am na ci njëkke yu bari yoo xamante ne si ñoom it bëgguñu seen càmmiñ di am jabar buy liggéey. Nan lañ dundee loolu sa famille quoi?
Waaw, wax dëgg, sama belle famille moom, foofu moom Yàlla musal na ma si, amul ma benn, aw ma ci benn problème. Dëgg Yàlla, njëkke yi comprendre nañu. Mais bi ñu ñëwee itam dama fa fekk njëkke yu liggéey. Waaw, moom tamit muy liggéey, man tam may liggéey. Mais bi ñu ñëwee, yëf yëpp waxtaan la. Bu nu waxtaanee rek, trouver terrain d'entente. Début bi nag dina metti.
Ndax déjà doo ni dama ñëw sëy si ba pare dama lay bàyyi nga liggéey, mais yëf boo wanee ful la ni li ngay liggéey yaa ngi ñoom ñoo koy bokk, wala li ngay liggéey da ngay def pour jàppale sa bopp, jàppale seen càmmin. Am na yu bëri yoo xam daan la ko bàyyi pour nga def ko, mais wax dëgg Yàlla fii aw ma problème bu mel.
Mais nag est-ce que ñëpp d'accord nañ à 100 %? En fait loolu laa bëggoon wax, est-ce que famille bi yëpp d'accord nañ à ce que ngay sëy boole ko ak liggéey bi?
Waaw, loolu tamit benn instant am na, du ñëppay àndandoo. Du ñëppay am, ñëpp ngay am seen accord. Parfois am na ñu ciy bañ. Waaw, mais yëpp yi nga wax bi may wax, da ngay waxtaan ak ñoom, di négocier ak ñoom, moo tax nga mën ci génn. Waaw, mais metti na nag, metti.
Noo ko dundee yow? Noo ko dundee maman? Noo ko dundee?
Wax dëgg Yàlla metti woon na, metti woon na trop, ndax tant yu xoola tamit yow nga war a xëy dem liggéey, am nga sa doom ba war a bàyyi doom bu ndaw buy nàmp, nga bëgg ko fa bàyyi, njëkk bi ni la doo ko fi bàyyi. Donc foog nga boot sa doom, war ànd ak moom seeti benn yaay boo ko yóbbu. Fekk goro nga ñëw sëy si, d'après man may ñëw goro dundul, donc xam nga doo mën am loo xam da lay dañ lay day da metti woon na ci man nag. Metti
D'accord, bi ngay ñëw fekkoo fi sa goro bu jigéen?
Déedéet, déedéet, moo taxoon mu xawoon a metti. Mais après nag bu demee ba ci biir ba mu xamee ni li may def pour ñun ñëpp la, donc bàyyi nan ma quoi, ma dem liggéey sama liggéey, waaw wax dëgg.
Nii nii tamit ba léegi amoo si benn problème ci alternance liggéey bi ak sëy bi, amoo si benn problème?
Non, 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 non.
Def nga sa organisation.
Franchement moom kii naa ci.
Mais soo aayee noo koy dundee? Soo aayee wala dem marché wala togg añ, togg reer, mais avant loolu monsieur bi tamit nan la ko dundee?
Waaw, ma aye bi mooy tey li tax ñuy aye mooy aw ma wujju nag, benn jabar laa, yaa ngi may dégg. Waaw, aye bi mooy samay pecc.
Ak ragal wujju.
Samay peccor ga laa newal ci biir kër gi, donc su may dem, su ma xëy, su ma waree aye, dinaa teel a organiser.
Tegal foofu sa baaraam maana xoola, il faut nag ngeen xajal ñeneen ñi, jigéen ñi dañoo bari, il faut ngeen xajal ñeneen.
Non, non, xaw ma.
Madame Ba, madame Ba, wax maa yow.
Dañ koy sóoraale. Waaw, ba tey dañ koy sóoraale, waaye dama bu neewu bu ne aye rek, xam nga aye dafa diis.
Mais xam nga ma jigéen ñi dañoo bari tamit, il faut ngeen may ñeneen ñi chance quoi ñu ñëw.
Ay, yow tam xanaa célibataire nga?
Célibataire la.
Kon na nga wuti ko amul, seeta borom tubay, borom tubay yii di cëkkal ngeen dem fa. Waaw, te ngeen bàyyi ñu sunu yos. Waaw kay, léegi fi mu nekk nii pa man si fi ma nekkal amul, man awma problème boobu. Donc bu xawee metti moom tam daf siy jàpp, daf siy jàpp. Bu may ayee nii, su ma teel damay teel a organiser wu, dugg samay ndugg, xëy. Su ma xëyee, Yàlla def na dañuy wut benn jànq bu ñuy jàppale ci biir kër gi tam. Waaw, ku ci ayee ba ngay indi ndugg jox sa jox jànq bi mu toggal la. Boo toggee après sa peccor yi fa nekk, fekk na jàmm sax na seen diggante, nga jox leen ñu kii wala amul. Wax dëgg Yàlla méttiwul, wax dëgg Yàlla méttiwul.
Maanaam daal mosoo dund dara daal loo xamante ne si tax na nga découragé à ce que nga bàyyi liggéey bi dem toog gérer sa ménage?
Non, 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 franchement loolu amaguma si loo xamante ni, amaguma si loo xamante métti na ma, te Yàlla bu ma Yàlla moo ko am, wax dëgg Yàlla franchement, ndax liggéey moom gëm-gëm la, bëgg-bëgg la, te man damaa bëgg li may def, wax dëgg Yàlla.
Waaw, d'accord, léegi ba tey rek ñu continuer, vous les internautes de Fekh TV, la chaîne du bien-être, di leen fàttali rek ne yéen a ngi ci seen biir émission Sëy ak bii di premier numéro bi nag, ñu ñëw seet si woon ki nga xamante ne si mooy suñu maman. Nee naa leen c'est une brave dame, maman boo xamante ne si day góorgóorlu ci lim mën, bàyyiwu ko kenn, bàyyiwu ko lenn. Mu leeral na nag ne sëy ak liggéey mën nañoo ànd. Ba tey rek ñëwee ci waxtaan bi, maman, su ma la doon laaj sa commerce bi, lan nga ci dund loo xamante ne si maanaam xam nga jaay nag des fois mu neex, des fois mu nakari, est-ce que mën nañ la mës nañ la cee nax nax boo xamante ne si da nga décidé woon abandonné li nga xam ne moom mooy jaay bi?
Ngay wax dëgg amaguma ci tolof tolof nag, amaguma ci tolof tolof nag, mais nag maa ngi dégg, mais xam nga tamit da ngay moytu, ndax déjà nit ki booy amee relation ak nit ñi da ngay déglu yu bëri, da ngay moytu daal. Ndax suñ ma nee lii baaxul, damay foofu truand yaa ngi ci dëkk bi, boo demee marché lii, boo demee marché lee, mais yu bëri da nga koy moytu. Mais ñi ñëw tamit si yow moytul moytul, ñu ngi moytu daal.
Ñu ngi moytu bu baax a baax, amaguma si loo xamante ni metti na ma.
D'accord, mais lan ngay wax góor ñi nga xamante ne si dañuy bàkku naan man sama jabar du liggéey, ak lan ngay wax tamit femmes yi nga xamante ne si ñoo ngi seen biir néegu sëy di sëy en même temps boole kook seeni liggéey, ban conseil nga leen di jox?
Ah, xanaa ñu góorgóorlu, di leen wax ñu góorgóorlu rek. Góor baax na, jigéen baax na. Kanta góor ñiy wax nag sama jabar du liggéey, dafa war a toog ci kër gi, loolu moom wax jooju wax ju yàqu la. Dana war Da benn Benn instant dama ragal ni soxor la, ndax tam mënoo di góorgóorlu.
Ci am góor ñu soxor nag. Am góor ñuy soxore seen jabar.
Yow déjà mën nga, macha Allah, Yàlla mën loo na la, mais si li nga am loolu rek nga am pour teg ko. Mais tamit jigéen moo li muy moom tamit si li muy daw si lay mottali. Xam nga ñu naan dara dara matul, dañ koy mottali ba mu baax. Waaye fi mu nekk nit ku ne yaay sagal sa bopp. Mais tey mënuma toog heure bu ne laaj jox ma, dafa metti, laaj dafa metti. Mais bu la boo góorgóorloo am jëkkër ju la motiver pour nga dem a liggéey, encourager la pour nga liggéey, da nga ciy jàpp. Mais góor ñi naan seen jabar bu liggéey, kooku moom wax dëgg Yàlla ànduma foofu.
Mais nag est-ce que tamit góor gu man lépp tax na mu def lépp? Ndax quoi qu'on puisse dire, sëyu sénégalais yi am na ci góor ñoo xamante ne si na ma Yàlla jéggal, leen war à 100% duñ ko def. Ña ngay doxaan de gauche à droite, bàyyi seen jabar, ñoom ñooy togg, fóot, bale, paase, raxas. Te boo xoolee ba ca biir lañ warloo seen jabar à 100% duñ ko def, te ñoom ñooy ëlbatikuwaat ne sama jabar du dem liggéey ji. Soxor la xaw ma fiiraange la.
Dof la.
Dof la.
Waaw, man dof laa ko tudde. Ma Yàlla jéggal ci kàddu, mais dof laa ko tudde. Na tam mënoo toog, ndax yow li nga am rek nga mën ngay def. Waaw, li nga mën def ca kër ga rek moom ngay def. Tey ku la ni jox ma dépense bi, mais dépense bi li nga am moom ngay jox, moom nga ko mën jox, te li nga ko jox sa nga mën yem. Te muy dëgg na am na la war loo wax dëgg Yàlla, jàmbaar la nag. Jàmbaar la ndax ku ci daw luyaas.
Ñenn ñi ay jàmbaar lañ ma.
Jàmm nan leen nan ñoom nan généraliser, jàmbaar lañu. Jàmbaar dafa fekk ni xam nga am yeeg tolluwaay yee toll foofu rek, mais ñoom ñëpp jàmbaar lañu. Ku ne yaa ngi daw, ndax kuy jóg xëy fajar di dang-dangi, kooku jàmbaar la. Wax dëgg Yàlla, ñun jigéen ñu ngi xëy fajar dang-dangi, ñoom ñoo ñu jiitu nag génn, ñu topp seen ginnaaw. Jàmbaar lañu bu baax a baax, waaw. Nan leen góorgóorlu jàppale leen rek.
Daf ci am góor ñoo xam ne ak ñoo ko sañ a wax, 500 francs la ñu yor. Ma déglu lu baax lu ma lay wax, 500 francs la ñu yor, 100 francs yi moom lañ jox seen jabar. Yaa ngi dégg? 300 francs yi moom lañ jox xale bi ñu képp ci koñ bi, beneen 100 francs bi moom la ñuy jël def ko ci seen poche. Te ñoom ñooy ëlbatiku toog naan sama jabar di liggéey, sama jabar du liggéey, te ñoom diw duñ ko jënd, parfum duñ ko jënd, leen war lépp defuñu ko en fait. Te xoolal, dañu am audace toog naan man duma am jabar buy liggéey.
Ah soxna si, loolu moom wax dëgg Yàlla, loolu moom boobu moom dama démentir si li nga wax, ndax amee 100 jox sa jabar 100 francs, dem maye ci àll bi 300.
Waaw, mais am na.
Ah.
Am na góor ñu koy def ma.
Am na.
Am na góor ñu koy
Ah, xëy na yéen xale yi nekk ci mbedd mi yéen a ko xam.
Am na góor ñu koy def ma.
Ah, xëy na yéen xale lu góor, ñoom jigéen ñi ci mbedd mi, xëy na yéen a ko xam, yéen ñiy dugganteeg nit ñi, xëy na yéen a ko xam. Man boobu wax dëgg Yàlla xaw ma.
Ok, d'accord.
Xaw ma ko boobu moom, xaw ma ko moom.
Léegi lan ngay wax monsieur?
Ah, naa di ko gërëm, di ko sant rek. Wax dëgg Yàlla, ginnaaw Yàlla nag moo ma dooleel ba ma agsi fii. Waaw, moo ma dooleel, ndax tey bu doon bu ni woon déedéet day metti rek, ñuy xëccoo, xëccoo day am. Mais macha Allah, daf ma gën a encouragé, moo ma fital, moo ma yokk jom daal. Waaw, maa ngi koy gërëm di ko sant wax dëgg.
Naa góor guy dooleel jabar.
Ak kii moom daf ma dooleel wax dëgg Yàlla.
Bu la doon laaj ma couleur préférée monsieur, lan mooy couleur préférée?
Weex tàll rek, daf ma bëgg weex waa.
Couleur jàmm.
Waa couleur waa jàmm salaam, jàmm rek moom mun na weex daal. Man waaw, man daal dama bëgg lu weex, léppay weex wax dëgg Yàlla. Daf may.
Bëgg nga keneen ñëw ma?
Sóoraale naa ko nag, sóoraale naa ko, waaye du léegi de, su ma paree si moom rek man maa koy wuti.
Soo paree si moom.
Waaw.
Ah ok, yow.
Waaw.
Yow yaay dem wutal.
Waaw, na toog, waaw, su ma paree ci moom wuti indi.
Lan mooy loolu?
Ah, su ma paree ci moom rek.
Non, soo paree ci moom mooy lan?
Ah, su ma paree man, su ma utiliser ba pare, wuti beneen indi, loolu de laa ko wax.
Mais ma loolu day na waat de. Xale yi yéen ko dégg ndoo, kon ku ñëw du fekk dara.
Su ma paree dinaa ko wutale indi ko.
Mère bi waxul benn xale, bàyyi naa la ak Yàlla. Mais lan mooy Parfum préféré lan la?
Mais parfum bu amul alcool rek. Waaw, moom bëgg na bu amul lu du am alcool. Bu amul ka alcool daal, du ma wax tur bi parfum bi nag, mais lu amul alcool daal mooy préféré moi.
Mais boo ngi doon wax qualité yi nga xamante ne si moom moo la gën a neex ci moom ba tax nga dugg ci moom, yan qualité nga ñuy wax?
Ah, wax dëgg Yàlla, li ma gën a neex si moom, am na diine. Mooy waaw, fonk na jigéen. Wax dëgg, ndax ku bëgg sa yaay rek, man bi may ñëw fekk naa ko, wax dëgg Yàlla, bëgg na yaayam, uuf yaayam. Donc ku bëgg sa yaay rek di nga mën a uuf jigéen. Baax na, tabe na, dëgg yërëm na, am na xolu yërmande. Waaw, loolu daal mooy principe bi, wax dëgg Yàlla. Te yooyu tam am na ko, loolu laa doon wut te gis naa ko. Waaw, surtout ak jullite bi tam, dëgg Yàlla.
Maa fiir na wala fiiru?
Fiir na kay. Maa fiir na kay, waaye nag doxewu ko, waxewu ko. Fiir na nag, mais doxewu ma ko, waxewu ma ko.
D'accord, am na solo. Xale yi dañoo doy waar te dañoo gaaw ci këf ci omu jàmbur. Léegi ma, ban mot de la fin ngay joxe ñi lay seetaan ak ban conseil ngay jox xale yu jigéen yi bëgg a dugg ci sëy?
Dëgg Yàlla, ku ci bëgg dugg daal, néegu sëy dafa xat nag, waaye foog ñum la xam ne daa bu ñuy muur dañ naan muñal, ba ñuy takk la naan muñ leen, muñ leen. Donc muñal mooy moom lépp a ngi ci biir, waaye wax dëgg Yàlla dara mettiwul.
Muñal boo ko déggee rek mooy lañ lay wuñ loo neex.
Ah, dara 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 neexul, dara neexul moom. Daa fa gis lem nga, daa fa gis kaani ga, mais nga góorgóorlu rek. Bu fekkee gis nga dëkk nga ak sa yaay muy sëy, di nga mën a góorgóorlu sëy. Moom daal laa leen di conseiller, ñu góorgóorlu bu baax a baax, xam fi ñuy teg seen tànk, xam li ñu bëgg. Waaw, dëgg Yàlla.
Jërëjëf ma, kontaan nañ bu baax a baax, ah, kontaan nañ ci dalal bi nga xamante ne si moom lañ moom nga ñu dalal ak disponibilité bi. Di la jaajëfal rek, ah, di la wax rek yal na la Yàlla defal jàmm, may la gudd fan ak wér ba nga fekkee njariñu njaboot gi yépp. Di leen jaajëfal tamit, vous les internautes de Fekh TV, la chaîne du bien-être. Amoon mbégte ak contentement jàkkaarloog yéen ci seen biir émission Sëy ak. Ni lañ koy defee saa su nekk rek, li leen neex rek ci la ñuy dox. Di leen jox dig daje ba beneen yoon, incha Allah. D'ici là, portez-vous bien et restez connectés sur Fekh TV, la chaîne du bien-être. Jaa ngeen jëf.